Dëkk développé yi, liñ ñu rawee moo ëpp fuuf ñun li ñu rawee golo yi ci àll bi. Lu leer laa la wax. Ñi dëkk extérieur nañ ma doy seede. Ñun Sénégalais, li ñu ñemee def ci réew mii nii nii nii, ñee ñu tuddee golo, bu ñu dëkkoon fi loolu la ñuy def: ay saw ci mbedd, naan ci kaas sànni, dawal ci digg tali bi, freiné, looy jënd nga ne café sa ginnaaw, klaxonné nga saaga ko ndey. Yëfi nit la. Nañ waxante dëgg rek, réew muy lii di dox, kañ lay dox, kañ lay développé? Nit ñu dénk ko ministère wala direction lu toll ni Cour des comptes ñëw saytu la mu yoroon ni nangami milliard xamatuñ fu mu jaar, juge convoqué ko, ay nit génn taal pneu ndax lan moo may xar Tabaski daaw. Dañu bëgg a développé. Nit yor nguur 12 at, problème yi nga fi fekkoon moom nga fi bàyyi, nit wuutoo matul at nga wàcc ni du fi liggéeyee parce que lan jekkatoo. Nit toog, nit bind la ci ministère, ngay fayee ko xaalis boo xam ne leer na liggéeyoo ko, toog sa kër ñu lay viréel xaalis boo xam ne liggéeyoo ko, doo sax émerger. Nguur gi changé, ñu dagg loolu, nga ne dëkk bi xaalis circulé tul, ñii arrangé wuñ ma, kon duñ fi gouverner. Ba mu bëgg dëkk bi développé du dem. Gis nga attitude yi ñu yor passement, feek ñu ngi koy yor diggante feek bis penc ci taxaw, développement xaju fi.
Pour yow dafa am kuy tirer les ficelles.
Xam nga kan mooy tirer les ficelles?
Ku bëggul mbir yi, waaw, jaar yoon.
Dafa am loo xam ne dama la nëbb de, yàquwul ci biti, ci biir kër yi la yàqoo. Avant année 2000 dafa am benn baat bu ma daan dégg mag ñi di ko wax, ñu naan ci maam Cheikh Fall lañ ko nangoo, mooy ñaq jariñu. Mais boo seetloo diggante 20 ans yi mujj yi, Pa Ousmane, baat boobu dañ koy dégg bareetul de. Xam lan ngay dégg? Xaalis kenn di ko liggéey, dañ koy lijjanti. Moo dugal Sénégalais ci guerre bi Omar Diop mii di wax léegi.
La corruption.
Corruption mooy principal problème mu Sénégal. Te nag maître Bamba ne dañuy def ay enquête.
Waaw.
Ba fa muy mujj di nga dégg ñu naan diw la jox temps moo tax mu dem. Toog naa fi démb ne la ku ñuy jiñ 21 milliards, bari na bunt yooyu jub day ubbeeku, amaana sax doo fekk bunt. Passeman, Sénégal mooy réew moo xam ne même boo amee rendez-vous hôpital, li ngay njëkk a lijjanti mooy ndax xam naa fa kenn. Parce que da ngay jàpp ba fa xamul kenn, boo demee da ngay sonn.
Dëgg la.
Te nag dina gën a sori, yemul foofu de. Bari na kilifa goy soxla, soo yoree di nga ko gis. Te nag dafa am loo xam ne buñ ko bëggee faj foog ñu dur ci baaraam. Bari na taalibe bu dem kër sëriñam, yendu ca saal ba, ñu naa ko sëñ bi fatu na. Fi mu toog mu gis nit ku ñuy wiiral ca ginnaaw parce que addiyaam enveloppe bu kaki la. Maanaam li yàqu ci réew mi, buñ ko doon waxtaanee fii, da ngay yaakaar ni sax dañ koo créé.
Da ngay fekk si Ousmane Sonko mu la wax ne finalement dafa mel ni on a une société corruptogène, maanaam dafa def.
Gis nga Parce que xam nga lu tax?
Dañ ñu ko mooñaale finalement. Te lu garaaw a garaaw.
Parce que ñun fañ teg xaalis mooy suñ problème, fa ñu xaalis toll.
Day yàq société.
Te nag dañoo dem ba léegi li gën a garaaw ci Sénégal mooy xaalis moom amatul xet.